Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Waaw gars yi, ñu leen di bëggee waat, di leen siyaaraat, di leen jaajëfalaat rek comme leen ko waxee woon rek. Te moom dañoo ñëwoon si suñu vidéo tey bi di leen wax nu ñuy mën a def ba supprimer suñu données yi nga xamee application yi nga xamee yaa ngi ci connecté, muy jël chargement ci téléphone bi te yow doo ci bàyyi xel. Application bu nekk téléphone rek, loo ci connecté rek day gën a taille bi day gën a yokku, te mémoire bi tamit day gën a jël espace ci mémoire bi téléphone bi. Tey loolu la leen indiloon ci suñu vidéo bi pour expliquer leen wan leen nuñ koy dindee ak tamit waaw nu ñuy sauvegarder suñu ay données tamit. Léegi ñu dem ci Play Store bi. Play Store bi sax mën nañoo wàcc réseau bi fii rek, ñëw jaaree ko fii, wala nga dem jaaree ko ci mini application yi. Léegi yow da ngay ñëw ci ñu def application et notification mooy fii. Léegi dañuy dugg. Waaw, léegi bu ñu duggee, comme soo xoolee suñu application yaa nekk nii. Léegi ñu def tous les applications, application yëpp a ngi nii. Léegi dañu xool man application boo xam ne application bi dina leen wan taille bi fi mu toll ak tamit yow loo ci gën a connecté nu mu gën a toll. Comme exemple ñu dem ci WhatsApp, comme WhatsApp daanaka moom la nit ñi gën a ëpp lu sax lu ñuy utiliser. Waaw, moom la nit ñi gën a ëpp lu ñuy utiliser. Comme exemple ñu dugg ci, mu duggee ci WhatsApp nii, waaw, ñu génn ci bii daanaka connecté wut. Voilà, léegi ñu dugg ci WhatsApp bi. Bu ñu duggee léegi dañuy dugg, dañuy ñëw stockage. Stockage la ñuy ñëw stockage. Bu ñu duggee stockage, nga xool fii mi ngi def taille application bi mi ngi def 60,31 méga. Léegi données de l'utilisateur mi ngi nekk 303 méga. Cache mi ngi nekk tamit 4,16 méga. Léegi total lépp lépp boo ko calculé mi ngi nekk 367 méga. Léegi yow lii nii application boo xoolee mi ngi wàccaale 60. Yow léegi li nga man li ma ko utiliser rek presque mën na 300 mots. Ah, moo tax léegi loolu noonu day jël espace ci téléphone bi. Te application yu bëri moom day jël espace. Comme léegi ñu dem ci messagerie bi, ñu expliquer leen. Comme messagerie boo ko yoree, ndax am na application yoo xam ñoo gën a efficace ci mémoire téléphone, te yoo xam ne gars yi duñ ci bàyyi, duñ ci gën a bàyyi xel, comme messagerie. Léegi dañuy dem dugg ci messagerie bi nii, ñu ñëw stockage tamit. Ñu duggee stockage, boo xoolee taille de application bi mi ngi nekk 113 méga. Xam moom application bi rek dafa diis, moom dafa diis. Léegi données de l'utilisateur bi ngi nekk 168 méga. Cache mi ngi nekk 1,76 méga. Léegi total lépp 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 bi ngi nekk 283. Léegi lii nii léegi man léegi damay ñëw effacer le stockage fii, mu ñëw dugg effacer. Léegi mu effacé, léegi application bi delluwaat na en zéro, comme fi mu ni mu wàccaalee, comme ni mu wàccaale. Mais saa boo ko defee nag, saa boo supprimer fii, boo si dugaloon sa compte bi tamit day supprimer wu. Loo ci mënta dugal rek day supprimer wu. Léegi nag moo tax ñu jël exemple comme Messenger yi moom naqarewul defar. Léegi dina leen wan tamit WhatsApp bi bala ngaa supprimer, parce que soo xoolee suñu téléphone yëpp, WhatsApp bi moo ëpp lu muy jël espace ci téléphone yi. Laataa nga koy dindi, dinañ la wan ni nga xam ne moom nga koy sauvegarder. Si nga sauvegarder say données personnelles pare, nga soog a ñëwaat, soog a supprimer kii wu application yi, données application yi nga xam ne day jël. Yii yëpp, bépp application bu fi nekk rek mu ngi jël espace. Même Google service Google Play bii tamit moom soo xoolee day jël espace. Comme nii su ma duggee léegi, damay ñëw ci stockage moom tamit ma dugg. Soo xoolee fii mu ma defal taille application bi 417 la. Taille bi rek, taille application bi ngi nekk 417. Données de l'utilisateur bi ngi nekk 186. Cache bi ngi nekk 32,82. Total lépp bi ngi nekk 645. Mais yii moom mën nga ko effacer tamit, mën nga ko di effacer, du yàq dara ci sa téléphone. Mën ngaa def nii rek, nga effacer stockage bi, def effacer tous les données.
Léegi fii deñ na, ñu retourné waat. Mel ay boo yoree Snap tamit chaque instant, mais Snap bi tamit boo am na ñoo xam ne ñu ngi koy ubbi compte pare, mais tamit duñu xamaat compte bi. Mais moom boo supprimer données bi tamit day laajaat nga dugalaat sa compte tamit. Application boo fi gis fii rek am na temps bi mu wàccaale, comme te exemple surtout ma TikTok tamit. TikTok nekk na application boo xam ne moom macha Allah moom dafa diis trop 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 sax ci téléchargement bi rek. Burul liñ ciy connecté rek dafa diis moom, daanaka espace yëpp moo koy jël ci téléphone. Soo xoolee léegi su ma duggee ci stockage bi, moom mi ngi nekk 284 mégas. Soo xoolee moom lim jël lim taille application bi rek dafa diis, taille application bi rek dafa diis. Léegi doole de l'utilisateur mi ngi nekk 446 mégas, comme daanaka li ma ci connecté bëri na. Cache bi tamit mi ngi nekk 266 mégas. Total lépp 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 mi ngi nekk 1 giga. Xam nga ne lii daanaka jël na espace bu bëri boo xam ne tey jii su ma supprimer données bi, daanaka dina amaat presque bénéfice lu mat 800 wala 700 et quelques mégas. Léegi mën naa def fii effacer le stockage, mais tamit day fekk tamit nga jàpp sa compte ba nga ca def la nga ca defoon, nga xam ne boo ñëwaatee tamit da ngay dugalaat numéro yi ak kii nga ko ubbee woon, parce que boo xamul compte bi tamit moom jarul nga koy dindi, parce que tamit boo ko dindee tamit sa compte boobu la nga fa defoon yëpp mën nga ko perdre, ndax comme yow doo xam noo ko tijjee mooy problème. Mais bu fekkee xam nga ni nga ko tijjee, xam nga adresse bi, xam nga mot de passe bi, loolu yëpp léegi mën nga kaa effacé waat rek. Boo ko effacé waatee léegi yow léegi da ngay amaat espace tuuti ci téléphone bi, di nga mën a delluwaat day dugalaat sa compte, affaire yi daal di jeex. Bëri na application daal boo xam ne yoo xam ne dañuy ñu ngi koy def suñu téléphone di ko utiliser, mais dañoo diis trop, dañoo diis trop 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 trop. Comme WhatsApp bi nga xamee moom la nit ñi gën a ëpp lu ñuy utiliser, muy WhatsApp bi. Nga ñëw stockage moom WhatsApp bi soo xoolee fii mi ngi nekk 53,70. Données de l'utilisateur mi ngi nekk 23,81, moom li mu ci connecté bëriwul. Cache bi mi ngi nekk 1,42 méga. Total lépp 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 mi ngi nekk 78. Mais fii nag da lay digal bala nga fekkee tamit dafa bëri bëri ba nga bala nga kaa dindi, dinañ la wan tamit ni ngay def ba sauvegarder say message pare, nga xam ne yow da ngay sauvegarder say message pare, boo ñëwee daal koy daal di supprimer données yi. Nga xam boo supprimer données yi yow après léegi boo ñëwaatee installé waat sa kii doo am benn jafe-jafe. Léegi dina leen wan nu ñu supprimer suñu données kii bi tamit WhatsApp bi, nga xam ne laata ñuy supprimer données bi tamit encore. Léegi ñu génn directement. Même YouTube bi sax, YouTube bi tamit war nañ ci xool, ndax YouTube bi soo xoolee man moom daanaka li mu koy utiliser dafa bëri, moo tax taille bi xaw naa jël trop trop sax. Soo xoolee fii mi ngi nekk taille application mi ngi nekk 173 méga, données de l'utilisateur mi ngi nekk 1 giga, 1 giga virgule 72 méga. Xam nga loolu bëri na. Cache mi ngi nekk 275 méga. Total lépp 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 rek mi ngi nekk 2 giga ak lu teg ba. Xam nga loolu moom mooy loolu, macha Allah. Waaye nag WhatsApp bi moom du mu effacer sama données, parce que dama ciy utiliser lu bëri, moo tax. Te dafa am tamit vidéo yi ma ci enregistré tamit bu war kaa seetaanaat, parce que tamit yooyu noonu boo effacé fii, boo effacé données stockage bi rek, vidéo yi nga fa enregistré woon yëpp da nga koy pertaat moom, da nga koy pertaat. Te instant bi dafa am ay quelques vidéos yu ma fa enregistré yoo xam ne aw ma temps pour seetaan ko, moo tax ma enregistré ko foofu noonu. Mais daal application yi daal war nañ ci bàyyi xel téléphone yi moom comme ni muy gaaw a feesee yooyu noonu. Léegi ñu génn wal leen WhatsApp bi nooy def ba. Léegi dañuy dugg WhatsApp, moo nekk nii. Waaw, léegi xam nga sama WhatsApp moo nekk nii, sama WhatsApp moo nekk bi. Boo xoolee li ma ciy utiliser bëriwul. Léegi damay ñëw ci trois points yi moom tamit, ci trois points WhatsApp bi. Su ma ñëwee nii dugg, léegi damay ñëw paramètre, wàcc ba ci suuf paramètre. Waaw, léegi su ma ñëwee paramètre, damay ñëw tamit ci discussion. Su ma ñëwee discussion, dugg naa discussion. Léegi damay ñëw wàcc ba ci avant dernière bi, mooy fi ñu bind sauvegarder discussion. Ma dugg fii.
Léegi fii su ma duggee fii, day fekk yow tamit sa téléphone am na compte Google boo xam ne yow yaa ngi ko ci enregistré. Fii damay ñëw ci compte Google bi, ma xool compte Google bi nga xam ne moom laa bëgg a enregistré sama données yi. Xam nga fii moom maa ngi am fi trois comptes, mais compte bii laa def ci kii bi, ci WhatsApp bi. Ah, léegi dama koy coché bi. Léegi fii tamit yow fii bu la neexee sax mën nga di def fii mën nga koo régler, nga xam ne chaque jour, chaque jour rek day sauvegarder boppam, chaque jour day sauvegarder boppam, muy hebdomadaire, quotidien, mensuel. Léegi yow da nga koy def hebdomadaire wala ba hebdomadaire, moom chaque jour mi ngi sauvegarder sa message. Waaw, fii tamit da lay laaj sauvegarder via wifi ou données, mais man dama lay digal nga def ko wifi ou données yëpp, parce que boo ko defee wifi par wifi rek lay sauvegarder, mais boo ko defee wifi ou données mobile, ñaar yëpp saa boo taalee sa connexion rek da koy sauvegarder. Même fii tamit vidéo yi lay envoyé, comme ci vidéo yi lay envoyé pour mu sauvegarder waale ko, bu la neexee, bu la koy soxlawaat, mën ngaa def nii nga sauvegarder waale say vidéo. Bu fekkee tamit vidéo yi intéressé wu la tamit, mën nga ko cee bàyyi. Comme nii mën naa ko activé. Soo xoolee vidéo yi mi ngi nekk 16 mots, mais man intéressé wu ma, léegi mën naa ko def ni mu deñ. Léegi nag ma daal di ñëw ci sauvegarde bi. Léegi mi ngi ñu patienté. Waaw, léegi soo xoolee léegi mi ngi sauvegarde wu. Soo xoolee WhatsApp bi sax, temps bi taxu koo bëri noonu, mi ngi nekk 67,7 mots. Léegi ñu bàyyi mu sauvegarder. Après bu sauvegarder, après ñu dem soo ko dem supprimer données yi, nga xam ne léegi dañuy dugalaat numéro bi, ñu xoolaat léegi nu muy def. Waaw, daanaka léegi mu ngi sauvegardé wu, léegi mu àgg instant bi. Voilà, léegi sauvegardé na sama message yi ma soxla woon, yi mooy sama discussion yi ma nekkoon, yi nekkoon ci tableau bi. Soo xoolee fii discussion yi nii yëpp ni mu fi nekkee nii, su ma ko supprimer données yi, xam nga dama koy pertaat, mais su ma dugalaatee dina am lu ma indilaat loo xam ne damay ñëw mën koo dugalaat. Léegi ñu génnaat demaat ci paramètre ba. Léegi ñu ñëwee paramètre yi, ñëw ci WhatsApp bi tamit, WhatsApp bi moo nekk nii. Ñu dugg ay demaat stockage, ay def effacer le stockage. Léegi soo xoolee application bi léegi wàccaat na, mais bu fekkoon bii sax taxu taay bi taxu koo diis, mais comme dañ leen expliquer rek, ndax am na téléphone yoo xam ne ci la WhatsApp bi daanaka mooy ëpp taay lu muy jël ci téléphone yi wala ay TikTok ak ñoom seen. Léegi yow nii léegi dañuy génnaat daal di dem daal di dugalaat numéro bi. Léegi ñu def accepter code, daal di def son, ñu def numéro bi. Léegi ñu def envoyé suivant. Daal di bës ok. Waaw, léegi ñu dugal suñu code 744 049. Léegi fii mu ma gi ma def continuer, autorisé, waaye defaat autorisé.
Voilà, léegi soo xoolee importation ba, importation pour supprimer, pour sauvegarder sa message yi, lii mooy njëriñ bi. Instant bi soo xoolee fii, mi ngi ma bindal fii: il y a 3 minutes, taille 24 mots, registrez vos messages et fichiers de médias à partir de stockage interne de votre téléphone. Si vous ne registrez pas maintenant, vous ne pourrez plus faire plus tard. Léegi man li ma sauvegardé woon sànq, damay def, bu ma defee ignorer dama koy perte, mais su ma defee enregistrer da koy indiwaat. Léegi su ma defee enregistrer, day xool léegi mi ngi sotiwaat message yi nga xam ne moom la sauvegardé woon. Léegi dama koy indilaat ci tableau bi, nga xam ne léegi sama discussion yi ma amoon day continuer waat. Ma dugalaat sama tur. Léegi ñu patienté mu. Waaw, ñu ngi jégal nag ci guddal bi, dañ ko bëggoon def sax trois vidéos, mais seen temps bi ak moom mënuñu ko may. Léegi fii tamit mën naa defaat comme ni ma defoon sànq rek, def hebdomadaire, mu laaj ma sama compte Gmail, ma def nii bés terminé. Léegi nga soo xoolee discussion yi nii moo fi nekkoon sànq. Su ma defuloon sauvegarder sama message yi wala def ma ko enregistré ba ma koy installé waat, su bu ñëwee de commencé waat à zéro. Day mel ni comme WhatsApp booy soog a installé waat bees, nga xam ne day mel ni yow yaa ngi soog a am WhatsApp. Loolu daal la leen indiloon tey ji ci leeral ci application yi nga xam ne dañuy jël stock, dañuy jël espace ci sa téléphone, te nga xam ne yow doo xam noo koy gérer ba dindi ci li loo war. Ñu leen di jaajëfal lu bëri bëri bëri, di leen wax ngeen abonné tamit ci chaîne bi SLBN TV. Waaw, di am kontaan bu baax nag, di leen wax ngeen abonné te commentaire ci tamit. Kontaan nañu bu baax daal ci seen taxawaay tamit, gis nañ bu baax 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 ni ngeen jàppee ci affaire yi. Di leen jaajëfal lu bëri, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.